Bi jullit yi di wax nag daal ni ana lu sabab lii, man dama ne li ko sabab lu yomb la. Ñun julliti Sénégal, boo delloo ci concordat bi amoon ca France diggante Napoléon ci 1801 ak pape bu ñuy wax pape Pie VII, ba ñu waxtaanee ba xaatim lañu doon xaatim, la ñu d'accordoon la ñu doxal Sénégal fi nekk nii. Li ñuy wax service du culte, ñu ni jox nañ ko église bi. Loolu moo tax ku dal ci église bi yoon dal sa kaw. Soxlul sax ab labbe jug naa la li tax ma koy tooñ. Te Sénégal ñun jullit ñi ñoo ni kon nañu protéger église bi. Yow ñu ci loolu, su ma jugoon tey wax ci drapeau Sénégal, mooy ñetti rëdd yooyu, mbaa ma wax ci kilifa réew mi Macky Sall, yëlul sax ndax mooy kilifa yi, wala ma wax ci Assemblée nationale dara, Macky Sall du ma tontu, yoonee dal sama kaw. Te loolu Sénégalais yi ñoo ko def, ñoo fexe ba protéger institution réew mi, protéger église bi, waaye fàtte protéger alxuraan. Sëñ Saliou Sow, protéger nañu église, protéger nañu ay institution, ay drapeau, waaye fàtte nañoo protéger Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Sëñ Sadikh, loolu xam naa du ñàkk da nga am ay jàngat yoo ci def, waaye lii lañ def ñun, adopté nañu ni église bi daal kenn du ko laal, aar nañ ko ndax service du culte moo ko yor. Protégé nañu ay institution ci réew mi, muy drapeau bi, muy président, muy Assemblée nationale ak cours et tribunaux yi, waaye nag fàtte nañoo protéger alxuraan, fàtte nañoo protéger Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax sànqale la mu wax dara fekk ko ci. Te loolu nag am nay jàngat yu ci war. Loolu nag li ko waral lu dara mooy laïcité bi ci Sénégal bi. Laïcité rek, lu nu naqari laïcité ñu ko def. Laïcité soxlawul ma ci sori. Ki nga xam ne tey France, bu fekkee ñoo ngi wax République bu France ba yóbbaale ci ni République du Sénégal, ka tax ñuy wax République bu France, ñi koy wax Jules Ferry. Yaakaar naa ku dem Ndakaaru fekk fa mbedd mu ko tudde. Dafa ni man Jules Ferry sama jublu mooy doxal mbir yi génn ci Yàlla, doxal mbir yi, doxal it li jëm ci nit ñi, waaye loxo Yàlla nañ ko ci génnee. Looloo waral tey système éducatif bu Sénégal, ndigal yi Yàlla génne nañ ko ci, li Yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon jàngale génne nañ ko ci, li taxoon Sëñ Tuubaa doon sonn boolewuñu ci. Te nee nañ Sénégal yi lañuy tabax, foofu lañ koy tabaxee. Suñu système judiciaire bi tey, boo fa demee tey ñu àtte la ci le code Napoléon, daan ni kat alxuraan, nañ ma jéggal baat bi dama koy wax, waaye dama bëgg mu leer. Ñoom dañoo wax ni alxuraan maanduwul ba mën a àtte nit ñi, kon li nit ñëpp bokk kenn mënu cee àtte alxuraan. Kon nag mel na ni loolu it lu mat a bàyyi xel la, xam ko, xam ni ñoo ngi ci danger bu rëy, ndax ñoom fetteerlu nañu, waaye ñoo ngi bëgg a yóbbaale ci fetteerlu bi. Ndax dafa mel ni nag loi yi ci Sénégal wàccewul ci asamaan de. Loi yi ci Sénégal, bëy yi ci kër yi defuñu ko, waaye man sax foog naa ni loi yi ci Sénégal, jinne yi ci Sénégal defuñu ko. Kon loi yi ñun ñii di ay.